Waaw, daa mel ne yëf yi moom dañ ko war a leeral mu leer nañ ba ñu xam ne blocage yi am féetewul ci jële la féete, ndax lépp luy tax ànd bi am rek, daara ji def nañ ci seen kenn kem kattan. Ñooy dem ci réunion yi, ñooy yëkkat seen alal di joxe. Kuréel gi itam saa su ne mi ngi xaar ndigal ngir jàngal sëñ bi wala yeneen programme yi mën a am. Loolu lépp ngir bëgg ànd rek te lépp rafet ni ko sëñ bi bëggee. Kon nag ngalla ñoom nañu xoolaat seen bopp, tàmbalee ci jëwriñ ji sëñ Yuusu. Dëgg moom dëgg rek la, leneen nag leneen la. Kon sëñ Yuusu, sëñ Yuusu, man Matar Jenn may wax ak yow. Ñëw nga sama kër, nee naa la yow la sëñ bi jiital, uufal ñëpp, yaa war a uuf ñëpp, yaa war a uuf ñëpp. Te lii sëñ bi digle du lu woyof, lu dis kan la, lu màgg la, ndax lu Cheikh Saliou bëggoon la ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi, mooy mbooloo mi doon benn. Te loolu lu mënu la, lu yomb la itam, lu yomb la. Li ñuy def ba génnee kuréel 15 15 yi mu jëmmal ànd gi doy na sëkk. Bu ñu war a jàngale sëñ bi, kuréel googu doy na sëkk, muy tabaski wala korité wala yeneen événement yoo xam ne sëñ bi la ñu war a jàngal, kuréel boobu mën na ko taxawee. Li ci des mooy yenn kuréel yi nañ leen bàyyi noonu, ndax conservatoire lu sensible la. Ñoom Modou Sarr ak Baye Mor Ndiaye bi ñuy door a ñëw fii te ñu génne woon leen ca daara ja, bi ñu dikkee fii dañ leen a yaataloon bu baax a baax, yaatal leen, ubbi leen poste yi, ubbi leen suñu bopp, dalal seeni xel, lépp ngir ànd rek liggéey Sëñ Tuubaa. Tey ñoom ñoo wëlbatiku di bind ay plainte naan dañuy plainte dong yi Sëñ Tuubaa yi, muy jëf yu ñaaw, jëf yu ñaaw, jëf yu ñaaw yoo xam ne nii duñ ci am nduk, duñ ci am ndam mukk, barkeb Seexul Xadiim, duñ ci am ndam mukk. Kon Sëñ Yuusu, li ma bëgg nga xam ko, nga dégg ko, mooy conservatoire da nga ci génne sa loxo. Kuréel 15 15 yi mandargal na ànd bi, kuréel yi ci des yëpp ñu doole leen, lépp di Hizbut Tarqiyyah. Bu ñu war a jàng, bu ñu waree jàng, ñëpp ànd, ñu kuréel bu jóg jox sa morom, lépp di tawfeex, di yërmande, ànd ak am ak bëggu sëñ bi. Waaye waxuñu, sëñ bi waxu kii ja jël kii di xeex kii, wala di jël di néewal doole diw ak di doole diw. Sëñ bi waxu loolu, na daara ji lépp am doole la wax. Te loolu lu yomb la, dafa jafewul. Kon nañ bàyyi kuréel yi ñuy xeex, xeexante bi nañ ko bàyyi. Duumu ala irtiyaadi nafsin abada wa harbi sheytaani wa saydinil huda. Sëñ bi dafa wax ne na ngeen ci Jawharu Nafiis, na ngeen. Waaye nag harbi seytaane la wax, na ngeen geer ak seytaane, na ngeen geer ak seytaane. Ku gis li fi sëñ Mbàkke présenté xam ni Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos programme bu rëy rëy mi ngi ci kanamam, ambition bu rëy lañu am ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Boo xoolee daara ji ay ndaw rek a fi nekk, ay gone. Jëwriñu daara yi ñoom ñëpp koo ci xool amul 35 ans wala 40 ans. Ñëpp ay gone, ñëpp ay gone rek lañu. Te gone yu takku, te ku nekk daara ja nga ne yaa ngay doxal na mu ware, daara jaa ngay yokk, ñi ngi tabax daara yi di ami terrain pàkk yoo xam ne lépp ci turu sëñ Tuubaa lay jëm ak dundal yoon wi. Kon Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos du ñu ñuy gàllankoor. Tuuti ku ko bëgg a def te tuuti nga ci, ndax sëñ Mountakha waxoon nañu ko, nee na ñam ngeen ñamati, ñam ngeen ñamati, mooy mos ngeen mosati, ñi la ko waxee woon. Kon du mbooloo mu ñuy gàllankoor. Sëñ Ahmadou Mokhtar mu baax mii wax nañu ko ya bërki démb, nee na liggéey bi day gën a yokk rek, njàng mi neex na te liggéey bi day gën a yokk. Kon nañ gën a dalal xel yi, te sëñ Yuusu laa bëgg mu dégg li may wax. Na bàyyi kuréel gi, kuréel gi sëñ Tuubaa la, kuréel boo xam ni daa jàngal doomi sëñ Tuubaa ba sëñ Saaliw mu baax mi wax ne nañu ubbi barabu sëñ Tuubaa mu jàng fa. Loolu du lu woyof, du lu tuut. Kon ndigalal doomi sëñ Tuubaa la di sëñ Tuubaa. Kuréel gi am na loolu yi ak yeneen i ndam. Sëñ Sidi Moxtaar bi ñu ko siyaaree, bu ngeen ko fàttewul, dañoo dem bay dem mu woote waat dina ñëw, ñu dikk mu ne lii ngeen di def de ànd naa ci yéen fii ci Guy Mbind. Baye Thierno Ndoye, yàlla na sunu borom dool yërmande ci moom.
Bokk na ci ñi àndoon ci délégation bi. Bi sëñ Sidi Moxtaar di wax loolu, mi ngi toog. Kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, njabootu sëñ Tuubaa gépp yàgg fi te wér, te nun donga yi ñu def fas yéene doon wenn say, te xam ni lu yàgg-yàgg li sëñ bi bëgg rek ay am. Ku ko bëgg a gàllankoor nag yaay gàllankoor, ku ko bëgg a gàllankoor yaay gàllankoor. Jërë ngeen jëf.